أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أيها الشيخ لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بسفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbooloo mi, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi muy jotaayu xam-xam. Tey nag di bis bi nga xamante ne ci la ñuy waxtaane mbirum fiqhul islam yi, te mooy pratique bi nga xam ne moom la ñuy pratiquer l'islam laaj ci wàllu jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla yi. Ñu ànd ci borom téere bi al muqaddimatul asiya fi fiqhil mazhabil malikiya. Darsu bi passé woon ñu doon jàngal laaj ci farataay njàpp, muy faraidul wudu. Borom téere bi farataay faraidul wudu mi ngi ko commencé fi alquran tàmbalee njàpp, mooy yéene ca laay ja nekk ca sourate Nisa wala Maida, iza qumtum ila salaati faghsilu. Iza qumtum jooja moom la borom téere bi taawil yéene, moo tax mu jëkk ci yéene, teg ca yi nga xam ne mën nañu raxas ca farata, moo tax bu ko tax tartib boobu moom la jël. Farata nag buñ ko waxee mooy ma tatawaqafu alayhi sihatul ibadati. Loolu ci fuqaaw yi mooy li nga xam ne jaamu Yàlla gi pour mu wér ci lay taxaw, mooy ponk ya. Borom xam-xam fiq yi buñ faxee farata, ahkaam yi buñ ne lii farata la wala ñu tuddee ko waajib, mooy li nga xamante ne mbir ma munta xamee lu may ca loola te moom moo tax lañ koy tuddee mooy ponk yi nga xam ne ca la njàpp may mën a amee. Benn bu ca manqué njàpp ma jàpp ma dootu wér. Boobu nag lay wax ne juróom-ñaari ponk, juróom-ñaar lañ. Mu commencé woon waxal ñu yéene ak la muy yéene ak barab bu yéene, mooy xol, mooy jublu gi muy jublu rek ca jaamu Yàlla ga ngir def farata. Mu ne muy yéene nag buy salmu. Li tax mu ne muy yéene inda xasli wajhi, man ca jumlaay ya, iza qumtum ila salati faxsilu wujuhakum la alquran wax. Qumtum jooja mooy moo taxaw taxawaayu yéene, moom la tawil borom téere bi jàpp ne mooy yéene, maanaam jublu ba jublu ci jàpp ma rek. Mu ne ba mu cee ba mu waxee qumtum jooja moo lamb yéene, lam ca teg mooy raxas xar-xaram, mooy salmu, teg ca raxas ñaari loxo ba mu xambale coonc ya. La ca diggante nag fa la doon leeral lan mooy limite xar-xaram, dugal coonc ya ba mu jeex. Wax na ne da nga jax karaw, da nga jax baaraami loxo yi, dañ ko war a jax. Loolu moom la jàngale jàpp. Léegi naa ña ngi ca defe naa arrabiatu moo ca topp. Fardu ba ca ñeenteel ba, ñetti farata lañ jàngoon foofu, mooy yéene, salmu, raxas loxo ba ca coonc ya. Mu ne tey mu commencé arrabiatu, ñeenteelu farata ba mooy masu jamii rasi, mooy masa bopp ba yëpp. Aji jàpp ji dafay masa bopp ba yëpp. Loolu la ko famsahu bi ru'usikum, laay ji noonu la wax, na ngeen masa seen bopp yi. Mu ne da ngay masa bopp ba yëpp, ci farata la ñuy jàpp la, boo ko bàyyee njàpp ma mu bëgg laa waxal lan mooy fan la bopp tàmbalee, nam la jàngale woon fan la xar-xar. Mu ne wa awaluhu min mabda'il wajhi. Mu ne njël bi nag bopp mooy fa xar-xaram tàmbalee, foofu la bopp dalee. Wa axiruhu muntahal jumjumati, ndayal bopp mooy fa ndaaxal bopp, moom la olof yi tuddee ndong. Li ko dalee ci jëb yi ba ci ndong li, loolu mooy bopp, foofu la, foofu mooy haddu ras. Loolu lañ la masaa, loolu ngay masaa, kon doo am ca dox ga.
Loolu mooy farataay ñeenteel ba, mooy masa bopp ba yépp. Masa nag bokkut ak raxas. Moo tax masa bopp duñ ko baamu, maanaam tooyal sa loxo bi bam tooy nga raay ko ci bopp bam daj. Loolu boo ko defee wér na. Donte benn loxo bu la neexee nag nga def masa bi nga xam ne moom lay jàngale, mooy nga def ñaari baaraam it jaar ci dem ba dem bi mooy dem bi mooy yoonu njëkk bi mooy farata ja, delsi bi moom sunna la, na ko lim ci sunna ya. Waaye boo tooyaloon sa loxo ba mu daj nga raay bopp ba mu daj it, masa nga bopp ba wér na. Moo tax mu ne masa bopp lépp, bopp mi commencé ci fi jëb yi commencé ba ca ndaxal bopp ba mooy ndong la, mooy ndong ga mooy fa yuur ga nekk. Léegi nag ci diggante bi dafee dugal benn parenthèse wane ne mu ne comme que ay xale lay jàngal, mu ne ku jàpp ba pare lelli say we, loolu la bëgg problème la fi dugal ak koo jàpp ba pare watu. Moo tax mu ne wa man tawaddaa suma qallama asafirahu, ku jàppoon ba pare ba nga jàppee pare nga lelli sa wey, aw xalaqa ra'sahu wala nga jàpp pare watu, mu ne fa innahu la yu'idu qasla al mawdi al taqlimi wala mas ar ra'si. Mu ne ku jàpp ba pare wat lelli sa wey yi wala nga jàpp wat sa bopp bi, duñ la waxaat demal masaxaat bopp ba, masax nga jox ci ko doy na sëkk. Fa nga fa weye nekkoon it raxas ko warul la, doo ko dem rek ko raxas. Waaw, loolu moom la jàng, moom la dugal ci diggante bi jàngal xale yi, wane ne maanaam kii dafa jàpp ba pare dem watu, xelam dafa naan ko est-ce que kon masaaga kon karaw yóbbaale wuñ ko? Mu ne déedéet, jarul muy masaa bopp ba. Kii dafa jàpp pare leli wey, mu ne kon mën naa am fa weye nekkoon tooyutoon, est-ce que duñ ko tooyal? Mu ne déedéet, duñ ko du ko raxasaat, du baamtu masaaga. Waaye am na benn bu ñaatee nag, mu ne waxtu li fa isa xalaqa lixyatahu. Waaye nag wotee ba fa mooy bu fekkee dafa jàppare war sikkim, borom sikkim la woon, loolu góor ñi la concerné, borom sikkim la woon mu jàppare war sikkim ba, ndax dafay dem raxas fa sikkim ba nekk wala déet? Mu ne fa qiila yuiidu xasla mawdiha, am na qiila ju ne dafay baamtuwaat fa kar fa sikkim ba nekkoon, day dem raxas ko. Am na qiila ju ne laa yuiid, du baamtu. Loolu mooy baaxab fiq ci ahkaamul furu yi, seen wuute yooyu raxma la, boo ci def rek wér na. Moo tax mu ne dañoo wute nag ci ku wat sikkiñam, ku jàpp ba pare wat sikkiñ ba, rawatina borom sikkim yu saq yu rëy yooyu, mu way ba wat sikkim ba, ndax dafay dem raxasaat ko wala déet? Am na xëy la ju ne dafay dem raxasaat ko, am na xëy la ju ne du ko raxasaat, jël muy baam. Mu del saa ca lam nekkoon nag, mooy lim farataay njàpp yi ca la nekkoon, dafay dugal loolu rek def ko entre parenthèse. Mu ne alxaamisatu, juróomeel ba nag ci farata njàpp mu xaslu rijlayni, mooy raxas ñaari tànk ya, mahal kaabayni, bañ dugal ñaari dojoor ya. Booy raxas tànk yi, masal Malik li nga def mooy da ngay dugalaale ñaari dojoor yi, da nga koy raxasaale. Loolu xadd ba la wax. Moo tax mu ne ma baatam ma dafa ànd ak dojoor ya. Ba tey tartib alquran bi moom lay indi, famsahu bi ru'usikum wa arjulikum, am nañu jàng wa arjulakum. Kon mooy raxas, ñi jàng wa arjulakum ñooy raxas, ñi jàng wa arjulikum ñooy masa. Moo tax mu ne xaslu rijlayni, raxas bi raxas ñaari loxo ya ba mu dugal ñaari tànk ya, ñaari dojor ya, loolu farata la ci njàpp mu, boo ko bàyyee njàpp mu di wér. Mu lay jàngal comme que ay xale lay jàngal, mu ne lan mooy kaaba yi? Mu ne huma azmaani naati aani fi tarafay saaxi, mu ne mooy ñaari yax yi génn ca cat peer ba, cat xeel bi. Saax mooy peer, mooy xeel. Mu ne ñaari yax yooyu nga xam ne moo génn ca cat xeel ba, loolu mooy dojor, foofu da nga koy raxasaat. Fële ci loxo dafa waral jax ñaari loxo, ci tànk nag daf koo sopp. Mu ne wa nudiba taalilu asabiihima, soppeef nañ, def nañ nat bu soppeef nañ nga jax baaraami tànk. Kooku mooy farataab defe naa juróomeel bi la wax. Assaadisatu, juróom benneel ba ci farataay njàpp, Mooy addalku, mooy bomb. Dalku gi dafay bañ nga sotti ndox rek ci tànk yi te raggoo ko, kon da ngay bàyyi farata. Dalku boobu mooy bomb, moom la ñuy wax ragg. Mu koy jàngale, mu ne wa imraarul yadi alal udwi, mooy dawal gi dawal sa loxo bi an ca barab, ca cër ba ngay raxas, ma al maa yi, mu ànd ak sotti ndox ma. Sartuñ ca mu lënkaloog sotti ndox ma, mën ngaa sotti ba raxas, mën ngaa raxas di sotti, loo ci def baax na. Moo tax wala yushtaratu muqaaranatuhum, maanaam ragg bi ngay ragg cër ba, sartuñ ca sotti ga ànd ak ragg ga. Mën ngaa sotti ba pare ragg, waaye mën ngaa ragg it boole kook sotti ga, loo ci def dana wér. Moo tax wala yushtaratu muqaaranatuhu li sabbi, sartuñ ca ragg ga ànd ak sotti ga. Lu mën a xew daal, gannaaw boo raxas ragg gi ngay ragg cër ya, cër bu nekk nga rawal sa loxo ragg bomb ko, kooku farata la ci faratay njàpp yi, boo ko bàyyee njàpp ba du wér. Asaabiatu mooy juróom-ñaareel ba ci faratay njàpp yam wax nag. Faratay njàpp yi mooy bu ji bi, mooy bu juróom-ñaareel ba, mooy mu almuwaalaat. Almuwaalaat, boo demee ci yenn téere dañ koy bindee fawru, ñu koy firee gaaw, waaye na mu ca gaaw mooy toftale jëf ji rek kanam. Ana jëfi njàpp mi dafa bëgg boo ko tàmbalee doo ko bàyyi te àggul, lu may ngànt lu dab. Dafa bëgg boo commencé njàpp mi rek da nga koy jàpp ba pare, mënoo jàpp ba pare sa galaxndiku, sa raxas loxo ba dem fee dox sa soxla dikk raxasaat be, loolu lay bañ. Mooy almuwaalaat, mooy nga méngale jëf ji, toppale, toftale ko, maanaam nga jokkale ko, nga xam ne boo tàmbalee njàpp mi doo ko dagg te àggut. Moo tax mu ne la almuwaalaat mooy méngale jëf ji, mooy toftale jëf ji. Wa huwa moom an yafala alwudu'a kullahu fi fawrin wahid, mooy mu jëf jëfi njàpp ma yépp benn yoon, min xayri tafriqin, ci duut ak teqale, mutafaisin, bu jéggi dayo, maa sikri nag wal qudra. Maa sikri ne fi baat boobu, maanaam ànd ak waa ji fàttaliku am ànd ak it man koo toftale. Loolu mooy muwaalaat. Boo defee mu ne muwaalaat bi, boo demee ci sara bi muy wax ne al muwaalaat kenn ci ñaari wax yu siiw yi mooy farata la, am na ñu ne sunna la. Lu mën a xew moom ci farataay njàpp yi la ko boole. Te lu bari ci masab, ci kutubu masab bi, tarixa bi, kutubu ngër mi, muwaalaat googu ci farataay njàpp mi la bokk. Maanaam njàpp mi boo ko tàmbalee daal, bu ko dagg te parewut, su fekkente ne fàtt man am nga xam nga fàttaliku ci toftale ga ñaareel ba amoo ngànt otra li ko. Waaye boo doon jàpp ba mu yàgg nag, satal si nga doon jàppee ndox mi jeex, nga ne xale bi indil ma ndox, biir boobu yàqu njàpp ma fekk cër bi wowut. Loolu da ko ci leeral. Kon defe naa ne darsu bi foofu la yem. Juróom-ñaari farata yi la doon lim. Am na beneen boo xam ne darsu la mu ngi koy mooy sunna yàlla la ca ma ci topp. Ndax ñoom fuqaaw yi buñ waxee sunna, ña ma ngay muqaabal ak fard, bokkut ak muhaddisuuna yi nga xam ne awal yoo xam ne ñoom bu ñu waxee sunna dañ koy muqaabal mooy bidaa. Ñoom fii sunna lañ ci nam mooy loo xam ne du farata, loo xam ne bokkut, nekkul ci rukun, bu dee rukun it nekkul ci rukun jëf ji, ak sunna lañ koy tuddee, nga xam ne bu ko defee jëf ji day gën a rafet. Waaye nag koo tay bàyyi ko it mën na laa yàqal njàpp ma, waaye bu fekkee ne nga juum dana mën a wér. Loolu la ñu tuddee ñoom sunna, ñoom fuqaaw yi. Limal na la farata yi juróom-ñaar lañ, mooy yéene, sëlmu, raxas loxo ba ca conc ya, ba ca topp mooy masa bopp lépp, wax na la boppam ja, ba ca topp mooy bomb. Juróomeel ba mooy raxas ñaari tànk yi. Kon juróomeel mooy raxas ñaari tànk yi ba ci ñaari tak, ba ci ñaari dojoor yi. Juróom benneel ba mooy bomb gi ngay bomb. Juróom ñaareel ba mooy toftale jëf ji benn yoon. Loolu mooy farata njàpp mi. Defe naa ne leer na. Wala ñu bamtuwaat darsu tey bi. Bu tomb ñeent, juróom ñeenteel ba mooy masa bopp lépp. Bopp mi ngi tàmbalee ci jëbi tàmbalee ba ca ndong la. Ku Ku jàppoon ba pare léegi say wee wala nga war sa bopp, doo raxasaat barab ba, doo ko masaxaat. Ba dee sikkim la nañ ko wute nañ ci, am nañu dañ koy baamtu, am nañu doo baamtu. Juróomeel ba mooy raxas sa tànk yi, sa ñaari tànk yi ba ci ñaari dojoor ya, mooy yax yi nekk foofu di feeñ ca cat xeel bi. Sopp nañ it xalil jax ñaari baaraami tànk, dañ ko sopp ca farat ca loxo ñu farataal ko. Juróom benneel ba mooy dagg bomb gi ngay bomb cër bu nekk sa loxo jaar fa ànd ak ndox ma di lee sant jeeñ mu ñu lënkaloo. Juróom ñaareel ba mooy nga toftale jëf ji, def ko wenn yoon, bañ a dog jàpp mi gannaaw bi ko tàmbalee. Wala waxlam. Kon dars bi foofu la yem, defe naa ne leer na. Kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon. Beneen yoon ñu mu dikk ci sunna yi nga xam ne ñooy moom la tuddee sunnay njàpp, nga xam ne ci jàpp bi bokk, waaye ay sunna la. Wala waxlam. Kon ñu taxaw foofu rek.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.